Ngoog Mansour, Assemblée nationale sax fa la ñuy dem wax ci installation 14 président commission yi. Li ni mel nag ni ki tey ji suba war la waroon tàmbali, waaye daanaka yëf yi dafa tagga temb, demul dikkul ci ay waxtu yu yàgg a yàgg. Daanaka sànq sax la liggéey bi daal di dooraat ba ñu tàmbalee voté, waaye dañu ko mujj dakkalaat Mansour, dàkk ko ba suba. Ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekk ci kujje gi ak ñi nekk ci nguur gi, ku ci nekk yaa ngi ciy joxoñ baaraam sa morom. Installation président commission yi nga xamante ne moom la ñu waroon amal tey kon ca assemblée, yëf yi demul woon ndax ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekk ci nguur gi ak ñi nekk ci kujje gi, ku ci nekk yaa ngi ci doon joxoñ baaraam sa morom. Ñu dem ba 20 heures bi muy waaj a jot ñu tàmbali vote yi, waaye dañ ko mujj ajagum ba suba incha Allah la ñu koy mujj def.
Waaw, moo tax waa opposition bi démb dànkaafu nañu déjà nii la xew bu amaatee ñu delloo ko fa mu dellu woon. Liñ ci amoon comme idée wax nañu ko. Ñoom opposition demuñu assemblée pour jihad comme ni ñu ko waxee ñoom ci seen point de presse. Demuñu pour ni dañuy xeex yi, demuñu pour def affaire bras de fer seen diggante ak yeneen i député. Mais Assemblée nationale dafa am loi ak ay règlement intérieur yoo xam moo ko tënk. De toute façon, ñi nga xam ne ñoo nekk jiite, bu ñu jalgati benn règlement intérieur, bu ñu ko jalgatee, lu am itam ci opposition, ci bras de fer seen diggante ak opposition bi, ñoom ñoo ko sabab. Boo jiitee doo def lu waaye di pour que fi nga woo nit ki mu fekk la fi pour nga mën ko jaxase ak opinion. Li ñuy wax ci opposition wax nañ leen ko demb. Kenn du leen seetaan ngeen indi affaire fitna, parce que loolu taxul ñu yóbbu leen Assemblée nationale. Mais aussi ñi jiite itam te am majorité bi, am na doxalin wu normal wu sérieux woo xam ne nañ ko doxal ñu eggale commission yi. Et ci commission yi sax xadi nañ ci dellu soit parce que am na benn point bokk ci sa journal boo xam ni foofu la wund ji nekk. Foofu la wax ji nekk seen oto yi. Eggale sa journal ba foofu.
Dinañ ci ñëw ci kanam incha Allah. Mu ngoog Léopold, lii député yi tàmbali, ndax bu ñu ko yeggalee liggéey bi dina yomb?
Man dama jàpp ni que ñoom seen noonoo la ñu yóbbuwaat Assemblée nationale, parce que Assemblée nationale dafa am ay textes yu ko régir, moo am ay loi yu ko régir. Mooy comme ni ko Mansour waxee, bu ngeen toogee Assemblée nationale, ñoom ñëpp dañoo war a mën a teg seen jàjj ci suuf. Li nga xam ne tamit ay noonoo la, dañ ko war a teg ci suuf, parce que mooy deuxième institution du pays. Donc ça veut dire ne que boo respecté li nga xam ne mooy institution yi, yaa ngi respecté ñi nga xam ne tamit ñoo la votel. Donc il est grand temps que ñoom ñu jël maanaam ñu xam ne que askan bi da leen di xool ba pare di leen juger, parce que am na loo xam ne bu ñu koy doxal biir Assemblée nationale dina créer ay loo xam ne un phénomène de rejet, parce que da ngay dégg yenn saa ñu naan la aussi bien que opposants yi, aussi bien que parti au pouvoir yi, ñoom ñëpp benn lañu. Ça veut dire que dañ leen jël taxañ leen teg leen ci benn mbuus, parce que ñoom ñoo ko sookee, ñoom ñoo ko bëggee noonu. Mais am na noo xam ne que nit boo demee ba am yenn cëslaay yi, nga dem tamit ba am di toog Assemblée nationale, nga war cee mën a sant Yàlla ba pare di ci doxal loo xam ne yow da lay leer ne que li ngay doxal nii mooy lii moo dëppoo ak yoon. Waaye dem ba Assemblée nationale di am yenn waxtu yu wax yu ñaaw, wala di defante defante yu ñaaw, wala sax ñuy bloquer li nga xam ne mooy processus yi nga xam ne enclenché nañ ko. Parce que du loolu moo tax ñu fal leen. Lu ñu leen tax a fal mooy maanaam ñu toog ñu doon ay représentants du peuple yoo xam ne lépp loo xam ne jar na ko ci pour que askan bi mën ko am, ñu xeex ko ba loolu mën a mat. Waaye toogee chaque fois di bloquer li nga xam ne mooy processus Assemblée nationale daf ñuy gën a delloo ginnaaw. Parce que ñun on a le droit d'aller de l'avant. Léegi nañu xool bu baax ci diggante dellu ak dem ca kanam, ban moo ca gën.
Mu ngoog Léopold, Assemblée nationale la ñuy des ba tey, wax nag ci débat bi ñeel lettre démission député yi nga xamante ne dañu leen tabb ñu nekk ministre nekk ci gouvernement bi. Ci bataaxal yi ñu jox njiitu Assemblée nationale foofee, ñoom suspension la ñu fa def, defuñu fa kon démission, tekkiwuñu seen ay nombol tànk, dañu ko ajandikum, muy disposition bu nekk ci constitution bi ci 13eelu législature bi, bu ñu sukkandikoo ci vice-présidente bu groupe parlementaire Benno Bokk Yaakaar. Waaye nag mu rax ci doole ni yëf yi ministre yi képp la, directeur généraux yi ñoom bokkuñu ci. Loolee sax moom moo tax ki lee di Pape Demba Bitèye di directeur général bu Sénélec, moom poste député am la mujj bàyyi. Ñu ond ci ak honorable député Adji Mbergane Kanouté ci micro Fabrice Nguema.
Bu ngeen Fàttali ko ñun député 13e tënk benn loi boo xam ne dafay waxoon ne député boo xam ne dañ la nommé ministre, bu sa liggéey jeexee ca gouvernement, mën nga dellu si waat fii ci Assemblée nationale. Loolu avant amutoon Sénégal. Député bu ñu mosoon nommé député ministre, doo ñëwaat assemblée, suppléant mooy toog. Même buñ la génne ca gouvernement sax, amoo woon sañ-sañu indiwaat ak ñëwaat Assemblée nationale. Ñu jàpp ne loolu jaaduwul. Ki nga xam ne moo dem élection ba ñu fal ko, mu ñëw nekk député, buñ ko nommé ca gouvernement, bu liggéeyam ci gouvernement jeexee, dafa war a ñibbisiwaat fii nga xam ne mooy Assemblée nationale. Looloo tax suspension. Maintenant ba ñuy liggéey liggéey boobu, DG yi boole wuñu ci loolu. Ça veut dire que ne directeur général ku nekkoon député démissionné dem nekk directeur général, mënoo ñibbisiwaat Assemblée nationale, parce que noonu lañ ko liggéeyee. Pour le moment ministre yi dong lañu ne ku démissionné ci gouvernement mën nga ñibbisiwaat Assemblée nationale, mais directeur généraux yi amuñ boobu sañ-sañ.
Mu ngoog, Léopold, ban jàngat nga ci am? Du démission, suspension la. Bu ko defee tey bu ñu xëyee nekkatuñu ministre, mën nañoo dellu ci assemblée woy nekk député.
Mooy li may wax rek, c'est parce que peut-être que comme ay coalition la yoo xam ne dañoo nekk ci rivalité, am na ñoo xam ne dañoo jàpp ni que léeg-léeg lii ñu war a waxtaan, su dee par exemple sumba gi du tax ñun ñu jiitu, donc dañ koy mujj nasaxal. Donc man, pour man, depuis la première 14e législature bu ñu ko tijjee ba léegi, ils sont dans ce registre-là, le registre de la violence, le registre du blocage, le registre du sabotage ak yooyu. Que des députés fassent ainsi dafa doy waar. Dañuy gis tubaab yi di ko def, mais ñoom dañoo am ay limites ci li ñuy def. Parce que pourquoi? Ñoom ñëpp ay kii lañu, ay patriotes lañu. Xam nga fii très souvent le terme patriote est galvaudé. Dañuy jàpp ne que kii moo bëgg réew, moo bëgg askanam. Mais ku bëgg sa réew ak sa askan, da nga koy wone. Du ci ay wax rek ngay yemale ak ci ay actes de violence ak yooyu, parce que aussi bien que ceux de l'opposition que du parti au pouvoir, ñoom ñëpp ils sont dans la même mélasse. Donc ça veut dire ne que ñoom ñoo bëgg a imprimer li nga xam ne ñoom loolu la ñu bëgg. Waa opposants yi tamit ne leen déedéet, du demee noonu, ñun tam dinañ leen imprimer li nga xam ne moo ñu bëgg. C'est ce qui fait que day am ay sabotage, yenn saa muy am ay arrêt, et tout ce qui se passe à l'Assemblée nationale muy perdurer, mais on perd du temps. Donc la plupart du temps, man pour man, ñoom dañoo war a def introspection, parce que suñu demee ba voté leen, am nañu loo xam ne nit ñi dañ leen ko sas. Sas boobu nag moom la ñu war a matal. Ñu xam ne Assemblée nationale du bërëb bu fooyekaay, du bërëb bu ñaawalaate, du bërëb boo xam ne dañ cee doore ay coup de poing. Déedéet, lañ fay xalaat mooy nañuy def pour jubal réew mi, pour que réew mi gën a mun a meññ, pour que réew mi ñëpp mun koo respecter, Sénégal nekk ci jàmm. Waaye nag li ñu nekkee ni temps yi, loolu moom dara baaxu ci.
Mu ngoog, démissionné wuñ Mansour, ay ministre yu bëggul xëy na ñàkk seen poste député, waaye constitution bi may na leen ko.
Waaw, mais dafay aju rek ci loi boo xam ne xëy na bi ñu koy bind daal di see mat. Parce que li ñu nangul ministre bi, war nañ ko mën a nangul DG bi. Te lii dafay joxaat raison njàlbéenuk mbañuk opposition bi à l'Assemblée nationale pour ministre yi mënoon a démissionner. Bëggoon coow ak polémique, seeti ay règlement intérieur yu taxoon bras de fer bi metti ba yi fi yeex à l'Assemblée nationale. Alors que fii la ñuy mujjee, nga nekk député, nekk ministre, da ngay démissionner. Alors boo jógee ci ministre ba mën a dellu soit, donc da ngay démissionner mu manqué benn poste à l'Assemblée nationale, wala da ngay démissionner ki toppoon ci yow remplacer la, boo ñëwee mu delluwaat la say lenge. Nan la ciy demee? Même foofu itam député bi Adji Mbargane waroon na ci gën a xóotal. Léwo bu nekkee ministre bàyyi poste député wam, bu nekkatul ministre mën na ñëw jël siwaat ko. Xanaa daf doon bàyyi place bi mu vide, wala dañ ma ko doon dénk man mi toppoon ci moom, su ñëwee ma joxaat ko ko.
Dénkaane la.
Joxaat ko avantage yi, joxaat ko bien, joxaat ko oto yi, joxaat ko carburant bi, joxaat ko salaire bi. Ça pose problème. Donc loi bi matul. Et yaa ngi koy juñu sànq ci waxtaan, Alioune Sow wax na ko ba tàyyi. Donc texte yi li ciy manqué dafa bëri. Parce que bu ñu koy bind souvent, ki koy bindulu daf ciy joxe xalaatam sans mu tenir compte ci ni moom nguuram dafay jeex. Bu fekkente ni bi daf ci joxe xalaatam, daf ciy sóoraale itam nu mu mën a yàgg ci nguur. Mais mënuñu koo nangul ministre te duñu ko nangul DG, parce que kiif kiif cumul de fonction ci boppam moo amagul loi bu sérieux Sénégal boo xam ni daañu ko respecté comme ni ñu ko war a xeexee. Te africain sax moo mënagul loolu. Misaal bi mooy ku la ne woon tey cumul de fonction dina am ci biir Yewwi Askan Wi, doo ko mën a gëm. Parce que
Waaye Mansour, cumul de fonction moom ndax commencé wul ca kaw a kaw?
Ca kaw la commencé.
Njiitu réew, njiitu parti.
Non, foofu la commencé. Non, foofu la moom laa dama ne cumul de fonction génn ko ci Afrique dina weddi. Dina metti, waxantuma la ak Sénégal. Mais ñun Afrique, ñun peuple bi dañ ko bëgg benn bëgg boo xamante ni bi waaye Yewwi Askan Wi dañ ñu koo digoon.
Ñun ñu def ci suñu yaakaar ci ñoom, dañ ciy joxe exemple bu baax. Tey doon na neex bu ñu joxe exemple, ñu ni waaye Yewwi li ñuy def, ñoom ñu nekk ci opposition bi, nguur gi mën nañ ko def. Dañ ko bañ a def, dinañu may beneen yoon bu ñu gën a mën a recadrer nguur gi, bu ñuy dal ci seen kaw, ñu dal ci seen kaw. Mais boo ñu joxee yaakaar jooju ba ñu espérer nga ñëw def naneen, ñun ëllëg bu ñuy waxaat, bu ñuy dal ci kaw ñii nga xam ñoom lañ dénk suñu gestion, gan anam la ñu koy dalee, foo mooy nekk suñu cëslaay ak suñu wéeruwaay. Dañuy wax de façon globale ni africain moo xiif nguur ak sénégalais. Koo ci wax cumul de fonction tey, député maire yi lijjantil ba gis benn député maire bu bàyyi maire ndax député gi, wala mu bàyyi député ndax maire gi. Opposition comme pouvoir, kiif kiif. Nguur la ñu dul doyal. Dans ce cas nag, suñu démocratie moom mooy sooxe.
Mu ngoog Mansour, dañuy des Assemblée nationale ba tey, wax ci beneen coow bu fa am, muy oto yi ñuy jox ñi bokk ci bureau bi. Ñu bari jàpp ni bu ñu noppee dañ ko war a delloo, waaye dafa mel ni dañoo juum, ndax bu ñu sukkandikoo ci kile nekkoon député ci 12eelu législature bi di Seydina Oumar Sy, amul benn disposition réglementaire boo xamante ne dafay wax ni auto fonction yooyu ñu leen di jox dañ kaa war a delloo, donte am na rumeur yoo xamante ne ñu ngi koy dégg jëm ci loolu. Muy xamle ni sax du yoon député boo xamante ne askan ba la fa teewaloon, ñaari oto yi ñu ko jox muy delloo ñaar yëpp, benn bi kon daf koy téye. Ñu ond ci ak moom Cheikh Oumar Sy àdduna ci micro Mamadou Fofana.
Membre du bureau yi mooy président de commission yi, mooy vice président yi, ñoom ñëpp, secrétaire élu yi ak loolu. Deuxième véhicule bi, véhicule la presque de li ñu mën a wax véhicule de fonctionnement. Ñun ba ñu nekkee Assemblée nationale sax kaas nañ ko, parce que gisuñu woon nécessité même boo nekkee membre du bureau ñu lay jox ñaari oto. Mais comme jox nañ la ñaari oto, bu sa mandat jeexee da nga war a delloo oto boobu. Ñun ba ñu ñëwee 2012, député yi nekkoon 11e législature, membre du bureau, dañoo delloo woon seen deuxième véhicule. Ba pare sax dañu fekk ni yenn député yooyu membre du bureau ñu réviser waat oto yu joxaat leen ko pour ñu mën ci liggéey. Oto boobu, boo nekkatulee président de commission wala vice président wala membre du bureau, yow deuxième oto bi da nga koy delloo, ñu jox ko ki nga xam ne tey de moom moo la remplacer. Donc sinon bu ñu changé membre du bureau rek, dañ leen di joxaat ñoom tamit ay oto yu bees. Donc loolu amul sens. Nit nag da ngay am xel. Amul fenn fu ñu bind ci Assemblée nationale ci kii ne député war na conserver oto bi ñu ko jox.
Mu ngoog, wax na ko Mansour, amul fenn foo xamante ne bind nañu fa ni député yi dañu war a téye oto yi ñu leen jox.
Mais xam nga dafa am loo xamante ni bi même bu ko histoire defee ñu daganal ko, mun nañ ko sax faf doxale ko noonu bu maandu ak doylu amee. Comme moom législative bi mu bokkoon, honorable député Cheikh Omar Sy, ni mu ko waxee mu leer nañ. Bu fekkee da nga nekk président commission wala nga nekk membre ci bureau bi, da ngay am auto député comme député simple. En même temps amal beneen oto muy voiture de fonction. Léegi boo demee ba nekkatoo ca loola, da ngay delloo oto ba, ñu réfectionné ko, beesalaat ko, mën koo jox ki la remplacé, ki am beneen takkatal ndomba tànk bu mel ni yow. Birahim Touré moo ko jëkk souligné ci suba. Am na ay député wala ay député woon yu taxaw weddi ko ni loolu c'est un faux débat. C'est pas un faux débat, réalité la. Léegi boo bokkee, boo nekkoon membre ci commission wala ci bureau ci 13e législature, tey nga nekkaat membre ci bureau bi, bu fekkee delloo sa oto, tu te permets nga am quatre oto, quatre oto ci suñu xaalis, te ñu ne loolu duñ ko dénoncer. Ki amoon oto voiture de fonction nekk député, ndax da nga bokk ci bureau bi wala nga nekk commission wala président, da nga koy delloo. Loolu moo amoon ci nguuru Abdoulaye Wade. Jamono jooju sax dañu wax ni am nañu delloo woon ñoo xam nee nañu leen ku bëgg ñu jaay la ak benn njëg bi yomb boo xam ne da nga koy fay. Ba moratoire.
Waaw.
Mais loolu sax bu amee lu bon bon dina am lu dugg ci keesu réew mi ak nu ñu ko mën di jëfandikoo, ñu xam ne lii sa moomeelu bopp la, parce que bu ñu xasee ba ni jaay léegi nekkatul oto Assemblée nationale, nekkatul oto peuple, mais sa oto bopp la. Mais loolu mënuñu ko changer te mënuñu fexe ba duñ ci bàyyi xel. Il faut ñu ci bàyyi xel di xool oto yooyu. Xam nga luy dëgg xadi, voiture de fonction parce que da nga nekk président commission wala da nga bokk ci bureau Assemblée nationale, loolu moo dul dëgg. Benn wata doy na bu fekkee da ngay servir sa peuple. Boo bëggee beneen wata nga jaayi nag jënd ko wala sa business bopp. Mais bu dee da ngay servir sa peuple kese ci fonction, voiture de fonction benn doy na ci. La mooy diggante voiture de fonction député simple ak nga nekk ci bureau am ñaari oto, loolu mooy la. Mais benn oto doy la pour nga doxi sa ay soxla en tant que député, nekkal président Assemblée nationale. Même président Assemblée nationale benn oto doy na ko. Su bëggee beneen oto mu jël xaalisam jënd beneen oto. Loolu mooy dëgg. Xam nga nag dëgg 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 lii caaxaan na wutu nekk sax benn débat quoi. Alors li jaadu woon nag tey mooy njiitu réew mi moo war a jeexal loolu ci mu gën a gaawee. Mais bu ñuy séntu ci yenn ay intérêt politique nii lay demee.
Mu ngoog Léopold, justement lii mu oto yi ñu leen di jox, loolu itam bokk na ci li def débat.
Bokk na ci, mais man dama jàpp ne que nit ki boo wootee ne que yow da nga gëm sa askan, yow patriote nga, Ñu jox la ay oto, mais oto yi nga dem ba ci am ñaar, mu wóor la ne oto yooyu ñu la jox du oto boo xam ne sa moomeel lay doon. Lan lay doon? Moomeelu askan bi. Mais yow yaa war a xool nga ne lii moomu ma ko, lii dañ ma koo dénk rek pour benn année boo xam ne war na koo liggéey wala 2 at ba ci 4 at. Waaye nag bu ñu ñëwee di jël si oto boobu, ana loo ciy indil jiixi jaaxa? Parce que oto boobu oto askan bi la, du président de la République moo génnee ci gafa boppam jënd ko. Dafa di loo xam ne xaalisu réew mi la. Ñu gis ne que yow fal nañ la te bëgg nañ nga liggéeyal askan wi, ñu jox la oto boobu. Boo ñëwaatee bañ la joxaat beneen bu bees, nga ne déedéet, yow ba léegi doyalaguloo. Donc ça veut dire ne que ñoom li ñuy wut du question dañuy wax askan bi ne que ñun dañoo bëgg askan bi mu am loo xam ne dinañ ci tedd, waaye la plupart du temps dañuy tëbal seen bopp, parce que ñoom seen intérêt personnel la ñuy njëkk a jiital balaa ñuy ñëw ci intérêt askan bi. Parce que bienfait yi nga xam ne moom la ñuy xëccoo, mais c'est tellement vilain. C'est tellement vilain que de grands gaillards se mettent ñuy xuloo ay oto, ay 4x4. Mais 4x4 yooyu di ngeen ko am, mais bu ngeen ci amee ñaar, mais quand même ngeen mun a yaatal géew gi, jox ñoo xam ne amuñu ko, ñu mun koo jël defar ko comme ni ko Mansour waxee, jox ko ñeneen ñi. Waaye léegi bokk rek oto lu ñuy wax, même oto bëgg nañ koo bokk léegi di yóbbaale ko. Su boobaa nag dara du kii. Dafa di loo xam ne en réalité suñu politique yi li ñuy seet seen intérêt bopp. En réalité seen intérêt bopp mooy jiitu, après ñu jéem a di diw askan wi peinture pour di leen gëmloo ne que ñoom ñi ngi liggéey te liggéeyuñu.
Ngok Léopold, ñu wax nag ci njàng meek njàngale mi, waa SUDES ñoom.